صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñu ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen sant ci turu Sëriñ Saalihu Mbakke. Suñu ma ko mayee, ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi, te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono, di ñëw di fi am ay fan, te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk. Kon nag loolu cant gi mu yayoo, maa ngi leen di sargal ci ñi Sëriñ Tuubaa waxoon ci weeru koor, di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. Kon yéen ñi ak seen xarkanam yu leer yi ci leeru Yàlla tabaraka wa taala, yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. Foofu yi dana ma may ma wax tuuti ci tariqa. Tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. Aji Makka, julli juróom, azaka, koor ak shahadatu an la ilaha illa Allah. Ana lu ci nekk mooy toolub Yàlla bi dafa yaatu, am béréb yoo xam ne ay jàjj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. Nitub Yàlla ne nag fa la Yàlla yebal, dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. Loolu moo tudd tariqa. Loolu it mooy parti politique ci àddina. Citoyen mooy jullit, militant mooy talib. Yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg morom ma ci constitution réew ma wala frontière réew ma wala drapeau réew ma wala hymne national bu réew. Xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje, di toj sa janax te nan ko xam. Kon nag loolu rek moo am. Nu sant Yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu Yàlla jox, bu ñu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa duñu ko mën, ndax daf koo aar. Lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Te bu ngeen ko seetloo, baat bu guddee noonu te benn tomb tomb amu ko, foofu nga koy gise. Bu matee ñaari baat rek tomb ya bari ca, su boobaa day nangu soppi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, li tax tomb ñëw ci arab, ndax am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in, ñu ne lii buñ ci sakku pexe alxuraan bi dana yàqu. Waaye laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah benn tomb amu ci. Moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fobit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. Yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindi, amul tomb. Boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci ci la dëkk. Te jullit bëgg na ñàkk solo moo la koy wax. Kon nanu sant Yàlla bu baax ci loolu. Ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'Intérieur jiite ko. Président de la République yebal ko, mu wax kàddu yi mu wax, jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko yi, jëme ko ci yoon wi. Ni nga ma ko waxee ni laa ko koy jottalee. Te ci biir loolu, comme ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mbooloo yi àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow, yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel, na nga leen ko jottali. Yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. Sëriñ Tuubaa woote na ngeen wuy.
Ba tax na li Yàlla dige ci ñu woo la nga wuy si, da ngeen ko gis. Ma bëgg rek fàttali leen tuuti waxtu wu ngeen xewlee, mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg da ko wax, waaye xaj gi mu mujj def da ko caa baam ñetti yoon. Mu ne lu nuy ab jullit araam na ci bépp jullit: deretam, alalam, ab deram. Deretam, alalam, ab deram. Loolu nag, ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit, dara daal di tëdd ci loo ko mën a sàmm. Bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara, ndax looloo tudd yàqum der. Bu kenn jekku alale moroomam wala mu mën ko koo aaral, mu bañ koo def. Tuur deret nag, Sëriñ Tuubaa dane: waxuma la ko bokk ci man di tuur deret, waaye rey yiy lore ni ci jiit ak jaan bokkul ci sama mbir. Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma way jàppe lu dul xadimu rasulillah ak ndoxale ko yóbbe, te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale, loolu yi doon. Mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci Madinatul Munawwara, te yowmal qiyaamati lañ koy xam. Mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ngir bañ gërëm. Cheikh Abdul Qadir Jilaani làq naa ngërëmam, Abul Hasan Azadali làq naa ngërëmam, ak Cheikh Abul Abbas Ahmad Atijani làq naa ngërëmam. Radiya anni alxulafaa al arbaa, xuztu rida almuqarrabin almutbaa. Dama ko fàtte woon. Mu ne xulafaa al arbaa yépp gërëm nañu ko, ña topp ci ñoom te jege Yàlla ñëpp it laq seen ngërëm. Mu teg seen ba tax nag koo xam ne neexuma la, sama mbir neexu la, man saa mbir neex na Yàlla, neex yonent bi, neex nit Yàlla yépp, te loola doy na moom. Ministre bi wax na ci léegi lu doy ci man. Rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915. Antoine moomu wax na ca lu bari ci yéem Serigne Touba. Dama lay dëggalal rek. Nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey, ndax loo wax mu teg ci dara. École bi ngeen di romb ci Ngaabu, tubaab yi ñoo ne woon Sëñ Touba dañ ko fiy def, te yaay wut ña fay jàng, te da ngay fay kay jàngale, te yaa koy sàkket mbaa nga tabax. Sëñ bi noonu, waaye ku dem doo jàng. Mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng. Sëñ Tuubaa dem nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man, waaye duma leen gàccu njàng. Ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex? Nan ko xool danga ko ci gis. Nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe, ñu wut benn tubaab bu tudd fàtte naa tur, yabal ko Ngaabu mu di fa jàngale. Waaye amu fa lu mat weer, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ne ko damaa bëgg tudd sama tur, ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbàkke. Wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel, da nga ko ci gis. Mu ñëw, ma ne ko, mu ne ko man tey doyewuma la service, danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan, ma bëgg nga wax ma loo bëgg. Sëriñ Tuubaa ne ko defaral ma café, waaye ci sama kanam nga koy tàngale. Nee na fekk baayam donne na ci maamam benn capitaine boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie, bañ fa demee ca lañ ko jëlee, moom mu moom ko denc ko. Nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café. Mu ne ma des na, ma ne ko ah, mu ne ma suukaru su dëkk sama borom daf ma koo tere tel si nga ma wutal. Mu yónni booyam ca marché Njaareem, mu wër wër gisu. Mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan. Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen, ne ko kopp bii ma naanee denc ko te bu ci keneen naanal. Mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam, ndax ni ñu koy warmaale ni lay warmaale.
Boppam. Moo tax na ngeen xam li ngeen am. Te dafa am lu bon ci nit, mooy complexe. Ñaara ci am, bu Oedipe ak bu Freud. Bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñëpp, amul njariñ. Bii xeeb loola sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la. Loolu it bu mu dal. Màggalu Tuubaa ji nu nekk, yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi. Waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal, jàng alxuraan, joxe ñam, tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it ca lam doone seeni aada, ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro. Te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def, état ba day mobiliser mooy yëpp. Te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñu mobile, du ñu leen fekk ci kër, du taxaw benn bërëb. Ambulance yi day dox, wote ndox yi day dox, secours yi day dox. Loolu lu doy kiimaan la. Te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor na ne àggal nañ ci la ñuy def. Moo tax sunu borom ni: wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Ñëppay sonn ni ngeen di sonne yéen jullit ñi, te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñu ko ci. Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag, bu ngeen demee ca sud-est asiatique, am na fa pàkku suuf bu tudd Tibet, xaw a niroog Tuuba ci tur. Am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharamsala, niroog Daaru Salaam. Ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama, li mu tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi. Bu leen xeeb seen bopp, da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen. Mbirum Yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati, Yàlla du nangu kenn bokk ci laaj. Bu ngeen ko seetloo, bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem, tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba, Mbàkke la bind, waaye kenn jëmul Mbàkke, Touba lañu jëm. Kiy joxe météo du figuré ci biir carte yi Touba, te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de, damay leeral mbirum Yàlla nim daf dul nangu bu la joxee cër dala yoral boppam, ndax bu keneen jàppee moo cat moom. Du ngeen ci gis Touba, Linguère, Fatick yooyu ngeen di gis, te fii ci bu dee population 2 million ak nangam ñoo fi ne. Seydina Moussa ba ko Firawna meree daf ne l'obélisque bi ñu ko tuddee woon, monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi. Waaye xam nga lu ko ci Yàlla fayee? Suuf sépp, wa awrasa Allahu Moussa wa li qawmihi al arda masariqa al ardi wa magharibaha, loolu la ko ci Yàlla fayee. Xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam. Sëriñ Tuubaa da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi, da ngeen di nangoo ndiru li ngeen doon. Jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit, sunu borom daf ko wax ci alxuraan, ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii, ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam di ko jur la, bàyyi ko mu defar ko, loolu la. Waaye jaam kenn ko am mu Yàlla. Waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu la alquran wax. Yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man Yàlla ne yow Muhammad ak luñ la mën a wax, li ñuy wax du dëgg, li fi dikkuñu ne la jébbalu nan ci yow, bàyyi lan la ak suñu bopp. Looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu. Li ñu tuddee sujjóot, sujjóot doonu ko, foon loxo la tudd, waaye même bu tuddoon sujjóot, Yàlla bi mu bindee Aadama def ne nañ ci sujjóot, ñëpp sujjóot ci. Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. Lu gudd la, waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee, ndeyam ak baayam, mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom. Fukki doomi baayam yaak benn tàmbali di sujjóot, ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot.
Bokkal ñu di yonent, bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen, ñooñu duñ ko def. Ndey ak bàyyi ñoo gën a màgg ci àddina, dañoo jóg. Moo tax mu daal di mel ne ahada asara kawkaban mooy fukki doomi bàyyam yaag benn, wa shamsa wal qamara mooy ñaari abo ñaari waajuram. Loolu yépp dafay mat di leeral. Tariqa ak yi ñuy def fii jëkkut ci ñun. Li jëkk am gannaaw yonent bi ci ngir mooy Abi Xanifata, te 80 at gannaaw yonent, ginnaaw hijra ci la ko sose. Malik ibnu Anas gannaaw 93 at. Shafii gannaaw 150 at. Ibnu Hanbal gannaaw 146 at. Hadis yi ñuy dajale, Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira, te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def, te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na 100 at soog a feeñ. Bi yëf yi daa dox dëgg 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 mooy ak Siqti wal Junayd. Siqti mooy nijaayi Junayd. Iraq la ñu nekk, seen ñaari bàmmeel yi dañoo dem. Ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu. Shariatu kese mooy sakket wu amuti xer, xaqiqatu mooy xeri kese yu amul sakket. Waaye lu bon bon xer dana taxaw moom boo amul sakket. Sakket nag boo amul xer dadul taxaw, waaye nag dañ leen di boole. Ñu dikk ci Sëriñ Saliou ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi, bokki wëlër yi, dama leen di sant ndax nañ war a mel mel nañ ñu, ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la, kon nawloonte lañ seq ñoom, te nawloo nañu Sëñ Saliou te jàpp nañ ko. Waaye ñun ñu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom. Ma di leen xamal ni nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool xool ji dëmm yi, ngeen baal ma ak dëmm yi, kenn du xoolu dëmm xam ni ci dëmm la daana ci biir te kenn xamul mu. Sawaa yi nekk ci Houston ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi, kenn du leen xool xam te maga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ci ñoom. Kon Sëriñ Saliou nooyaay bi, woyof bi, yërmande bi, bu ñu ko topp, nañu am fuñ ko yem, nañu am fuñ ko yem, ndaxte sunu borom dane wa man yataadda xudud Allahi fa ulaika hum zalimun. Te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne, ndax sunu borom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale, te ci yéen laa koy misaal, ndax nangu ngeen li ma leen may ci soxna ak i alal ak i oto, ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo, noonu ngeen ko bañee ne laa bañee mayit nguur gi ku ko bokkaaleeg man. Kenn ku ne na seet boppam, nam bëggee ku ko aar, nam bëggee ku ko may jàmm, nam bëggee ku ko bàyyeeg boppam, mu xaaxtandiku, moo xam ni daa waxut waaye bëgg na ko. Te kat wolof dane bukki bët buur bant bënn bëtam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.